Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum mbokki Proxi. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy safoo seen coach El Capo. En fait, di coach boo xam ne kenn dootu koo présenté ci Sénégal. Ah waaw, di nuyu ñëpp, ah di nuyu suma yaay, di nuyu ñi nga xamante ne aussi ñoo may safoo ci téléphone yi quoi. En fait, Facebook beeg, bon, tout ça, Instagram bi, tout, maa ngi nuyu ñëpp, ah, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn. Di wax rek ne que Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak wér. Ah, te en plus, li nga xam ne moo xew fan yi, maa leen di jaale seen mbokk xale yi nga xamante ne ñoo lab ci géej gi. Franchement, maa leen di jaale seen mbokk ñoom ñëpp. Ah waaw, parce que du lu ñu gënal, du lu ñu gënal, mais ñun suñu doom yi mooy loolu quoi. Mais Yàlla nañu Yàlla defal lu wér, ah Yàlla defal lu wér. Tey nag, sama gars yi, dañuy ñëw ma indi leen loo xamante ne bii waxoon naa leen ko fi yàggul. Nee naa leen dinaa leen won ay épreuve yi nga xamante ne bii au fait day wàññi biir, épreuve yi day tax nga am ay muscle, épreuve yi day tax li nga bëgg ci sa yaram da nga koy am, day tax kii am yaram mën naa wàññeeku facilement. Waaw, tey nag ma indi li nga xamante ne bii mooy jeu de bâton. Waaw, jeu de bâton la tudd. Jeu de bâton nag, boo ko déggee, boo ko waxee rek, ñu bëri dañuy xalaat step ngay def wala nag leneen. Non, non, jeu de bâton mën na dindi biir. Waaw, bâton bi nga xamante ne bii moom moo nekk nii, moom mooy suma bâton bi. Gis ngeen ko ni mu wéroo nii te oyof nii, mën naa dindi biir facilement. Bâton boo xamante ne bii li mu mën a liggéey ci nit dafa bari, parce que nit am na biir, dem salle ñu def loo ko abdominaux te biiram du deñ. Nit am na biir, dem salle ñu koy naanloo AFR te biiram du deñ. Waaw, tey nag ma bëgg leen woon quelques exercices. Waaw, ñu def théorie bi, def pratique bi, ñu def ko ndànk-ndànk rek, man ak yéen. Léegi nag na ngeen jóg ñu liggéey ko man ak yéen. Ah allez, top, ñu commencé. Ah top, commencement bi damay jël sama bâton ngi nii. Ah, sama bâton mi ngi nii, damaa yor sama bâton. Waaw, ni may largé suma bâton, damay ubbi samay loxo nag ba nii. Voilà, samay loxo dama koy ubbi ba nii, nii laay ubbee samay loxo. Ba mu ubbee sama, damay wàccaat ci ni bâton bi, dégg nga. Léegi nag damay aj sama nokki, sama respiration dama koy aj. Xam nga, yëkkati bâton bi, yëkkati ko, yëkkati ko. Voilà. Boo ko yëkkatee ba fii, ba mu affleurer ak say nopp, maanaam da nga koy yëkkati ba bâton bi tolloo ak say nopp. Voilà, nga ubbi sa tànk à combien degré? 30 degré sa tànk. Voilà, tànk da nga dëgg 30 degré. Ñi nga xam ne dañu am biir, lii dindi biir laa leen di won, moo gën a gaaw. Dama koy yëkkati ci kaw ba nga xam ne day affleurer ak sama nopp, parce que bu ko rombee doo am exercice bi. Mais bu affleurer ak nopp yi wala mu génn nii baaxul, mais day affleurer ak nopp yi. Ah top, léegi damay ubbi sama tànk à 30 degré, damay wàcc. Voilà, damay wàcc. Bu ma wàccee, sama loxo du ma ko lem, loxo bi yëpp ay gudd. Taal loxo bi, téye ko foofu, dama koy téye foofu. Ah, tànk bi du jóg gi nga, dama koy téye foofu. Après, boo amee biir di nga ko sentir. Ah, après damay poussaat nag ndànk. Ah, téye ko. Bu ma ko téye, damay respirer, ah, parce que respiration bi air la boo xamante ne bii moom moo nekkoon sama biir, dama koy génne. Après, je fais l'autre côté encore. Voilà, loxo yi day jub. Am na ñoo xam ne nag dañ naan nii. Non, non, loolu baaxul. Loxo yi day jub nii, nii. Allez, allez, ma poussaat nag ndànk. Ah voilà, ok, on respire. Boobu mën naa ci def fii trois séries, fii trois séries. Bu ko defee muy six séries yoo xamante ne bii xaju fi nag, parce que dañuy débrief. Ah ok, bu ñu defee six séries yi ba pare, ok, dañuy def l'autre côté encore. Dañuy pousse nii. Voilà, pousse, da ngay pousse ba gestu ba si ginnaaw. Ok, nga pousse noonu, ah, téye ko fa encore. Voilà, nga poussaat tuuti encore. Voilà, ok, tu respires. Nga poussaat beneen côté bi encore. Ok, nga poussaat beneen encore. Ok, nga ñëwaat encore, tu respires. Voilà, nga téye ko noonu, téye ko. Dina metti nag, parce que day metti au niveau des épaules. Voilà, après nga wàccee ko ndànk nag nii nii. Bu ma ko wàccee fii, dama koy téye encore. Ba léegi sama tànk ni ma ko ubbee woon la mel, mais nag bu may pivoter, damay poussaat sama tànk tuuti. À combien degré? 10 degré ak sama tànk. Sama tànk day romb sama loxo, mais sànq sama loxo ak sama tànk dañoo affleuré woon, mais instant bi loxo yi mooy romb tànk bi. Ah, mu may après je pivote. Voilà, damay pivoter léegi, pivoter, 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 téye ko fa tuuti. Voilà, ñu ñëwaat ndànk. Ah ok, pousse. Ok, on respire, respire, c'est bon. Boo respirer da ngay mën a demaat bee facilement. Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem. Allez, ñun ñu téye ko foofu na. Damay ñëwaat facilement. Gis nga ni muy respirer. Boobu tamit aussi nga am ci trois séries, fii trois, fii trois, mu six séries. Waaw, yow mi may waxal xam nga bu baax li may wax. Ah ok, après bu ma écarté samay tànk, je écarte mes pieds, écarte samay tànk, def nii. Waaw, ma écarté ko ak combien degré? 50 degré. Waaw, bii nag sama tànk ak sama loxo ñooy tolloo. Voilà, bii nag mooy bi nga xamante ne aussi bokkul ak yi ma doon def. Bii tu descends, tu descends, tu descends, sa conc mooy laal say cuisse, sa conc.
Voilà, conc bi gi nga ma laale cuisse bi. Voilà, tu le sens au niveau des abdos. Ok, l'autre côté encore. Tu fais ici trois. L'autre côté encore. Allez, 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 on descend, on descend. Tu le sens où? Au niveau des abdos. Ok, tu fais ça encore. Tu fais là trois, tu fais là trois, parce que xaju fi. Ah, ok, maintenant on fait comme ça là. Allez, allez, léegi léegi on descend comme ça. Gis nga bi façon bi, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem là. Ok, ñu teg ko fa. Si c'était les filles, ça travaille les day liggéey bassin yi, bassin d'une fille, parce que léeg-léeg nga gis jigéen ñi seen bassin yi day fees dell. Loolu mooy épreuve bi gën a gaaw si bassin. Bu dee góor, ça travaille aussi des abdos. Léegi abdominal boo gis ci ginnaaw la jàppee, parce que nit am na biir, foog ne biir bi ci kanam la, mais fekk biir bi dafa fasu ci ginnaaw. Ah, biir fas ci ginnaaw. Léegi ni ñuy def pour fecci ko? Nañ dem, nañ dem, ñu wàcc, mais dañuy siggi nii nii nii, kenn du ko def. Non, non, parce que nañ dem, nañ dem. Bii nag fi mu liggéey daa bari. Nañ dem, nañ dem. Allez, allez, ñu siggi xool ko. Voilà, nañ dem, nañ dem, nañ dem. Voilà, ñu wàcca ndànk. Ok, ça maintenant, li ma defoon commencement bi laay def, mais dama koy def ak benn rythme, parce que fu mu ne nii yëngal naa li ma bëgg a liggéey, étiré naa ko ba pare. Li ma bëggee liggéey yëpp étiré naa ko ba mu taxaw. Nan laa commencé? Comme ça, comme ça, n'est-ce pas? On fait un, deux, ñu dem, trois, ñu dem, quatre, ñu dem, cinq, ñu dem, six, ñu dem, sept, ñu dem, huit, ñu dem, neuf, ñu dem, et 10, ñu dem, ñu ñëwaat. Tu as vu? Noonu noonu ko koy defee. Épreuve bi noonu la. Ah, ok, mais day liggéey biir bi nu mu gaawee. Allez, top, l'autre côté maintenant. Un, ñu dem, deux, tu pivotes, trois, ñu dem, quatre, ñu dem, cinq, ñu dem, six, ñu dem, sept, ñu dem, huit, ñu dem, neuf, ñu dem, 10. Ok, on fait comme ça encore. Ok, maintenant on descend carrément, parce que waaw, day gaaw. Ñu dem, un, ñu dem, deux, ñu dem, trois, aha, quatre, aha, cinq, aha, six, aha, sept, aha, huit, aha, neuf, aha, 10. Ok, léegi nag gis nga ni muy gaawee. Encore l'autre côté. Un, deux, encore trois, aha, quatre, aha, cinq, aha, six, aha, sept, aha, huit, aha, neuf, aha, et 10. Ok, tu as vu? Dama woon pour mu yéex ni ñu koy defee, woon pour mu gaaw ni ñu koy defee, mais nag lépp ça dépend ci poids bi ngay peser. Booy peser plus de 100 kilos et quelques, tu n'as pas le droit de faire comme ça. Un, non, parce que tu ne peux pas, doo ko mën. Mais tu fais un doucement, tu fais deux doucement, parce que yaa ngi peser plus de 100 kilos si jigéen ñi. Mais ki nga xam ne yaay pèse 70 kilos ba 70 kilos ba 80, tu peux faire ça. Un, deux, trois, tu peux le faire, parce que da ngay woyof. Ah, da ngay woyof. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moom laa doon may ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy dindi seen yi, ñoo bëgg dindi seen biir yi ci dindi boo xamante ne, parce que abdo baax na, abdominaux c'est bon, mais dafa am loo xamante ne ci abdominaux amatul léegi si anal bi jëm ci wàllu entraînement, parce que abdominaux en fait ñi koy def te duñu gis bari na. Mais lii ma lay wax nii, boo ko defee, li ma leen di wax nii, boo leen ko defee, en fait di ngeen ci mën a gis seen bopp. Léegi nag ñu jëm ci étape bi nga xamante ne bi mooy góor ñi nga xam ne ñoo soxla ay muscle, parce que góor ñi souvent dañ ma koy wax, dama naan coach dañuy dugg salle mais duñu ceene. Waaw, te sa kër mën nga fa am benn bâton bu toll nii. Ah, bâton bi xoola, pesé wul sax, pesé maanaam je ne comprends pas, dafa woyof quoi. Xam nga te mi ngi nii sonal ma, dafa woyof. Te léeg nga gis ko dugg salle yenu 100 kilos, lim bëgg du ko am. Mais ñun dañu liggéey liggéeyu kër, da ngay liggéeyu guddi, doo mën a dem salle. Pourquoi? Amoo xaalis pour dem fay salle, pourquoi? War nga mën a liggéey sa kër, non? Ak bâton bi, bâton baa ngi nii, gis ngeen ni mu toll, daa woyof, mais bâton bi moo may sonal. Ah, jël leen ko seen kër yi, cherul. Boo demee si menuisier rek ñu defaral la ko. Ah, waaye xaw ma prix bi c'est comment, mais boo demee si menuisier ñu defaral la ko. Ah, bâton baa ngi nii. Ah, léegi on va travailler les épaules, on va travailler les épaules. Gis nga ni mu ubbee sama loxo? Am na ñoo xam ne bu ñu liggéey épaule, noonu la ñu ubbee seen loxo nii, mais baaxul. Regarde-moi bien, je fais comme ça, maanaam sama loxo day tolloo ak sama épaule. Ma def ni sama loxo tolloo ak sama épaule. Nee naa je vais travailler mes épaules. Dama koy téye, dama koy wàcce.
Bu ma ko wàccee, damay gonfler samay pec, mes pectoraux. Waaw, pectoraux dama koy gonfler. Si je fais un, je concentre, deux, ok, trois, ok, quatre, ok, cinq, ok. Voilà, tu peux faire trois séries, cinq. Day solliciter les deltoïdes, day solliciter les deltoïdes. Am na ñoo xam ne dañuy jaawale épaule ak deltoïde. Deltoïde, c'est comme ça. Deltoïde, c'est là. Épaule mooy xànc bu ndaw bii. Là, c'est deltoïde, là, c'est trapèze. Maintenant, liggéey nañ deltoïde bi, mais léegi dañuy liggéey deltoïde derrière, parce que sànq deltoïde devant laa liggéey, mais damay liggéey deltoïde derrière. Je fais comme ça. Encore même chose, je fais comme ça, deltoïde derrière. Je fais comme ça. Un, loxo bi day jub, du def nii un wala nii, non, baaxul. Da ngay def un, loxo bi day wàcc ba laal sama tubéy bi. Ah, mu dem deux, ah, dama koy dem. Ah, ok, trois, ok, ñu dem quatre, ok, ñu dem cinq, ñu dem. Ok, mu ngoog. Gis nga loolu, dama liggéey sama deltoïde derrière. Maintenant, on va travailler les trapèzes. Damay jël sama loxo encore def nii, mais ni ma ko jàppante ma ko daal, parce que trapèze laay liggéey. Damay xaw a pousse sama loxo tuuti nii, xaw a pousse sama loxo tuuti ci bâton bi. Bâton bi, lu mu bon bon bon, na doon 1 mètre. Waaw, na doon 1 mètre, parce que damay xaw a pousse sama loxo tuuti. Dama yëkkati sama, nee naa damay job sama trapèze. Trapèze yi moom la gars yi naan sol yére, moom laay job. Damay wàcc. Ah, tu as vu, gi ngi fi ma koy teg, sama commencement colonne vertébrale bi ci kaw. Am na ñoo xam ne naan nii, non, loolu baaxul, loolu doo liggéey dara. Mais bu mu bëggee liggéey sama deltoïde, dama koy wàccee. Waaw, gis ni ma ko wàccee nii, noonu laa yéegaatee, wàcce waat ko noonu. Allez, top, let's go, on y va. Ma dem, ñu dem. Ah, voilà, gis nga ma. Deux, gis nga ma, sama bopp benn place lay taxaw. Trois, ok, quatre, ok, tu fais doucement, ok, cinq, téye naa ko foofu. Ah, ok, liggéey naa samay deltoïde. Góor ñi nga xam ne dañoo bëgg a am épaule yu baax, parce que épaule mooy nit. Boo amee épaule, mën nga yëkkati 100 kilos. Au niveau des épaules, mën nga yëkkati 100 kilos. Saako ceeb da ko naan ba xërñeeg mu jóg, parce que da nga am épaule. Parce que salle, li nga war a njëkk a liggéey ci salle mooy épaule. Épaule mooy lépp. Boo yore, boo amee épaule, mën nga yenu 100 kilos. Léeg-léeg nga gis koo xam ne il pèse combien de kilos? Waaw, 80 kilos, yëkkati 100 kilos. Donc yaay am na lu xew. Bon, léegi bu ñu defee boobu ba pare, dañuy def épaule devant. Épaule devant, ça travaille les deltoïdes devant, parce que deltoïde devant bi lay liggéey ak xàncu épaule bi. Li tax ñu naan épaule, xàncam ak deltoïde devant lay liggéey. Tu fais comme ça. Ah, da ngay xaw a benn tuuti. Waaw, ñu dem deux. Gis ni ma koy wàccee. Ah, trois, je damay sama temps. Quatre, aha, cinq. Gis nga ni ma ko joobee, mu nekk job yoo xamante ne c'est tellement facile comme bonjour. Job la yoo xamante ne yomb na. Léegi je vais travailler mes pecs, maanaam su may pec yii, parce que lii gars yi soxla nañ ko quoi. Oui, les pecs, à part abdos, bii mooy épreuve bi gën a gaaw ci pec. À part abdos, bii mooy, à part du moins, comprendre nga, à part abdominaux, parce que abdominaux boo ko defee ci la sa pec di révolté wu. Mais defoo abdominaux ba pare bëgg liggéey pec, sa biir day maase ak sa abdo. Moo tax ma ne abdo moo gën a gaaw ci pec, parce que abdo bu duggee rek, pec bi day révolté wu. Mais sa biir bu génnee, day tolloo ak pec bi. Ok, maintenant on va faire comme ça. Xam nga sànq dama ko defoon nii nii ba tollal ko samay épaule. Je fais comme ça ba tolloo si deltoïde yi. Mais maintenant dama koy tëj ba fii, dama koy tëj ba fii nii, dama koy tëj ba fii. Voilà, je fais comme ça. Mais poitrine bi dama koy bomber, comme li ñu naan pec bi dañ koy bomber. Ah, pectoraux bi. Ah, ok, maintenant regardez mes jambes. Dama koy tëj, parce que boo ko ubbee, da ngay solliciter deltoïde bi. Boo defee nii rek, tu sollicites les deltoïdes, parce que waroo ubbi say tànk, mais da ngay tëj say tànk. Tu fais comme ça. Yow mii di entraîner sa kër laay waxala. Ok, wala boo demee salle nga appliquer ko, mais ak bâton bi ma yor nii. Ah, tu fais comme ça. Un, tu as vu? Deux, tu as vu? Trois, tu as vu? Dama koy sentir pec bi carrément. Quatre, tu as vu? Cinq, tu as vu? Six, je le sens carrément, parce que c'est une épreuve boo xamante ne bii c'est pas facile comme bonjour, n'est-ce pas? Bu ma jógee foofu noonu, dinaa liggéey nag Ma ñamal ci gars yi rek. Ah, dinaa liggéey nag, dinaa gën a liggéey samay abdominal bi fii, parce que sànq fii laa doon job sur les côtés, parce que abdo foo ko gis daa mel ne ku boot. Fii mooy xale bi nekk, mais ci ginnaaw ngay takkee sër bi. Tu fais comme ça les abdos, da ngay écarter les jambes, tu écartes les jambes. Yaa ngi gis? Ah, tu fais comme ça. Xam nga sax dama ko, mais tu fais comme ça: un, deux, tu as vu, trois, tu as vu, quatre, tu as vu, cinq, tu as vu, six, tu as vu. Def naa ko te du ma jëriñ dara, parce que daf may gérer li nga xamante ne bii mooy sama abdominaux. Waaw, loolu mooy li nga xam ne en fait moom laa la doon won rek ci wàllu épaule ak abdo ak tuuti pec. Mais nag des na, dama leen doon won rek. Waaw, tey nag seen coach El Capo mooy ki nga xam ne kenn dootu ko présenté ci monde musculation, moo ñëw tey doon leen defal jeu de bâton yi nga xam ne mën nga nekk sa kër di ko liggéey, même si sa biir salon mën nga ko fa liggéey. Sa biir salon mën nga jël sa bâton def ay jeu de bâton, même si sa biir perron, sa kaw terrasse, tout ça. Waaw, di ko wax ñi nga xam ne aussi mënuñu dem salle musculation, parce que salle c'est pas facile. Mën nga fa fekk coach bu amul expérience, mën nga ñëw salle bi aussi doo am coach, nga nekk foofu rey sa bopp quoi. C'est pas que l'argent bi ngay fay, mais non, mais santé moo dul fo, santé kenn du ko fowee. Waaw, parce que léeg-léeg nga am santé boo xam ne vraiment c'est bon. Di wax jigéen ñi rek nañu gën a góorgóorlu di liggéey, parce que li ma leen won nii, fexe leen ba di ko def seen kër. Jigéen ñi am biir, fexe leen ba def di ko seen ñi. Jigéen ñi nga xam ne ñoo soxla ay fesses nag, soxla ay hanche, ñooñu maak ñoom xam nga ci kanam la. Waaw, naa leen woon ni ñuy liggéeyee fesses, naa leen woon ni ñuy liggéeyee hanche. Góor ñi nga xam ne nag ñoo soxla am ay biceps, waaw, naa leen woon ni ñuy liggéeyee biceps, parce que yor naa fi ay biceps. Naa leen woon ni ñuy liggéey ay biceps, wan leen ni ñuy coucher ci salle musculation carrément. Incha Allah naa leen ko won, ah, naa leen ko won. Ah, di nuyu ñëpp, ah, comme ni ma koy waxee, di nuyu sama caméraman Ndoye. Ah waaw, comme ni ma koy waxee, waaw, Ndoye moom mooy loolu quoi. Waaw, xam naa moom li na ci xel bi newul ci jëmm ji. Waaw, li na ci xel bi newul ci jëmm ji. Booy la boo xam ne naa la ko mës a woon nag, naa la ko mës a woon. Waaw, un jour dina am benn jour boo xam ne damay jox keneen mu filmer, maa ngi Ndoye taxaw di entraîner quoi. Ngeen xam ne Ndoye mi nga xamante ne bii mooy bopp Proxi. Waaw, mooy bopp Proxi. Ñi da ngay wax loolu moom li ma def, li may def ma leer quoi. Nit ku baax la vraiment, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ah, di ñaanal Yàlla ñëpp. Ah, di nuyu sama jabar, di nuyu samay doom aussi, bàyyiwuma kenn. Di wax rek ne gars yi il faut ñu entraînement. Di wax ne seen télévision Proxi tey ñoo ñëwoon fii tey di leen won li nga xamante ne bii mooy li gym à la maison, ça veut dire gym médical. Lii gym la boo xamante ne bi day faj. Gym, c'est pas question que da ngay tëb rek di sànni tànk, non, loolu gym. Voilà, gym ça veut dire entraînement, gym ça veut dire musculation, gym ça veut dire step, gym ça veut dire tout. Mais ñi nga xam ne ñoo am yaram laa doon may tey. Kon nag gars yi, maa leen di gërëm, di leen sant, bàyyiwuma kenn, di nuyu ñëpp. Ah, bëggee sama gars yi, bra baay.